Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, amaan mbégte, contentement pour yéen ñuy suivre sur Kewel Info. Kon ni ñu koy defee à chaque fois, di leen béggee bu baax a baax, di béggee képp koo xamante ne rek yéen a ñuy suivre, ndax gis nañ ni tamit ni ngeen ci jàppee. Di béggee kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu suma sëriñ Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, notre responsable moral daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, sàmm ko, moom ak njaboot gi yëpp. Maam Cheikh suñu capitaine ak ki nga xamante ni moom mooy Mame Babacar. Tey nag ñu ñëw fii si Thiaroye, ñëw seet si koo xamante ni suñu champion, war a am ay combat boo xamante ne wax dëgg Yàlla, combat boo xamante ni ñu bari ñu ngi naan combat boobu combat la ci diggante ba ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko, muy Baye Mandione. Moom lañ seet si, dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ndione, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais doom doy, maa ngi lay ziar. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, maa ngi sant di gërëm suma ñaari waajur, di la ñaanal Yàlla sama borom fay leen àjjana ak mboolem jullit di nekk mal xiyam di jullit yëpp. Ma ñaanal ñu ne ci prison yi, Yàlla sama borom génne leen, ñu dellu seen i njaboot. Ñu ne ci hôpital yi feebar, Yàlla sama borom fëgg seen i bopp ngi delluwaat seen njaboot. Weeru koor gi ñu nekk nii, lépp loo xamante ni rek def na ko ci lu baax, Yàlla na ko Yàlla sama borom ful defal ko mboolem jullit ci barki Seydina Mohamed. Yàlla na Yàlla nangu ñuy woor ñëpp, Yàlla na Yàlla nangu seen koor. Xam nga, Yàlla aar Sénégal, aar àdduna bi yëpp ci barki weeru koor. May nuyu suma sang, suma sëriñ Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Mandione. Yàlla na ko Yàlla sama borom taxaw, Yàlla aar ko, Yàlla oyofal yan bi ci ko am ci barke maamam Momadou. May ziar tamit kilifay diine yi, kilifay aada yëpp. Boo limee Mouhamadou Makhtar rek, nuyu kilifay diine yëpp quoi. Vraiment, na Sénégal, murid bi, tijaan bi, xaadir bi, laayeen bi, ñëpp benn la, ñoo bokk ndey ak baay. Jàkka joo fi dugg la juma, ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammad rek ngay dégg. Penku benn la ko, ñun ñëpp benn lan. Waaw, may kontaan trop ci déplacement bi ngeen def ñëw ah.
Nuyoo bi am na solo, Baye Mandione. Mu nekk koo xamante ni du changé quoi, moom noonu la mel. Mais Ndione, ak koor gi, koor gi noo koy dundee?
Waaw, mais koor gi moom, kenn ku ne jërëm ngay laaj sa borom, ñëpp a ci bokk yem de. Kenn ku ne waaw, yëg nga loolu tax non ci daa jar a laaj ay koor gi noo ko dundee. Ñu daanaka nu ko dundee kay lay wax, nu ko dundee. Waaw, waaye noo ko dundee moom affaire bi ci ñëpp la saf de.
Koor gi dafa saf.
Waaw, mais nag ah gay ne toog suba ba ngoon lekkoo mitiwul. Waaw, xam nga dafa saf, waaye xam nga ne saf na loolu, saf na moom. Ku ne saful de, ku ne saful moom da ngay wax lu la neex rek.
Gars yi ne koor gi dafa neex.
Ak koor man la neex, waaye koor na muy neexee, waaye toog suba ba ngoon lekkoo ci bëggam jëm nga, loolu dafa xaw a tar. Waaw, mais nag Yàlla moom moo sañ loolu suñu nag, ndax moo ñu moom. Li nga moom moom loolu neex nga koy traité, ndax Yàlla suñu borom moo ñu moom nag. Lépp lu mu sant rek dañ koy def. Donc nag nee na ku mën na nga def, ku mënul na nga def, naa ku mënul nga tooge ne garaawul. Mais Yàlla sama borom nangu képp kuy woor ku nekk rek. Yàlla sama borom nangul koor yi. Ñi nga xamante ni feebar moo leen del wala dara, wooruñu nit, Yàlla na Yàlla sama borom defal yool, ndax Yàlla soxorul. Ce jour la sama émission, yaa ngi dégg, dugg safara dafa jafe, dugg àjjana moo yomb, mais dugg safara lu jafe la ci doomu aadama, dafa jafe. Kon nan gën a góorgóorlu rek te xam ni Yàlla suñu borom lu am moom moo ko def, moo ñu sàkk, moo ñu moom, lu ko neex la ñuy teg. Kon nag moom moo wàcce weeru koor teg ñu ko nag ba pare ne li ci gën a neex mu ne mooy fayal boppam, loolu dafa neex. Aha.
Entraînement yi nan nga koy dundee ak koor gi, séance yi?
Man moom man changé wu ma ko, wax dëgg Yàlla. Man dama entraînement lay entraînement rek. Waaw, damay xëy matinal bi dem géej, ngoon ma dem saal, jeex na tag. Waaw, incha Allah rabbi, loolu la.
Contact nag?
Non, instant bi nag contact gu ma nag, wax dëgg Yàlla, man du ma fen. Instant bi contact yi, non, contact gu nu si koor gi nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga gars yi dañuy woor, yaa ngi dégg, bu guddi jotee nga war a ndogu, xam nga boo ndogoo pare bëgg a dem contact gi waat, yeewu bëgg a toog toute la journée lekkoo naanu, loolu baaxul. Yaa ngi dégg, sport sport la, mais dañ laa wax pour nga sport, mais waxuñu la pour nga rey sa bopp, non. Mais pour le moment moom maay matinal damay dem doy physique, ngoon ma ñëw dugg salle quoi. Mais pour le moment contact yi commencé gu ma, wax dëgg Yàlla.
Teel wala mais ki ngay bëreel.
Non, da def lu ko neex, mais man pour le moment nii commencé gu ma contact. Maa ngi entraîné nag, mais commencé gu ma contact quoi, waaw.
Ndione, da nga jógee ci ki nga xamante ne moom mooy xoyantaan, nga daan ko, macha Allah. Après sa combat ak Zarko, ñu ne combat bi da nga njëkkoon a jël avance. Ba nga njëkkee jël avance, ñu ne combat bi amul, yow considéré woo ko woon sax, si la leen joxaatee beneen avance pour sa combat ak Zarko.
Non, demewul noonu de, affaire ay beneen avance demewul noonu. Combat bi taxawoon na ca coronavirus ba. Waaw, def na 2 ans daanaka, xam nga. Te corona bi mu ñëwee ñëpp la gàllankoor, muy làmb jeeg football beeg ñëpp la tëjoon. Ba dara dara doxatul woon wax dëgg yàlla. Moo gën moo ko taxawaloon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga. Ñu def contrat et tout, ñun ñëpp bëreeb kenn ku ne jox la li nga waroo ak yow. Yàlla dogal ci diggante bi nag, yaa ngi dégg, coronavirus dugg fi. Après ki nga xam moom moo la fi moo ko tegoon xëy bis rek ne moom instant bii nii, yaa ngi dégg, ku ci am combat mën ngaa bëri ji. Teewul sa contrat mu ngi fi. Ci diggante bi yàlla dogal ma am fi xoyantaan bëre feek moom. Yaa ngi dégg, mu jeex. Contrat boobu ñëwaat, Bécaye Mbaye dem Amérique ci Moget, ñu waxtaanaat ñun ñëpp, kenn ku ne ñu waxtaan, ndax lekk riba baaxul. Man ma waxee ak man sonal ma nañ ci dara, ndax ñun ñëpp kenn ku ne laaloon nga dara ca coronavirus ba. Kon nag buñ koy àggale ñuy waxtaanaat rek ba juboo rek. Wax dëgg yàlla ma ci sant ménagère ak mbër yi, ndax du baa ma njoor rek, mbër yu bari la moo joxoon xaalis ñun ñëpp, mbër yu bëree bëri away. Bi yàlla dogalee loolu nag ñu waxtaanaat, may leen nan àggali journée yi, te lekk riba baaxul, ndax moo gën du jël ay millions jox na ko ñu lekk ba pare. Donc coronavirus ba jàll na, daanaka affaire bi daanaka léegi mu def sa 2 ans, xam nga. Comme bëggaat na ko pour mu àggali, te dagoon na billet Zarko mu ñëw Sénégal, mu jox ko avance, mu war a bëreeg man. Coronavirus bi nag jeex na, ñu ñëw nag pour àggale affaire bi. Moom bëri na fi daan moom Zarko, man ma bëri fi xoyantaan daan. Yeneen bëri yëpp kenn ku ne am na ci ay combat, am na ñoo xam amuñu combat te jëloon nañ avance am. Ci leen waxtaanaate ñun ñëpp nag, wax dëgg yàlla ñu d'accord, kenn ku ne mu jox la ndàmpaay pour nga préparer waat say combat, préparer, mais du beneen avance lañ joxe de, avance ba woon te coronavirus mooy daw ba léegi nii, ñu bëri comprendre loolu.
Avance ba woon mooy daw.
Mooy daw ba léegi, ndax contrat la ci kayit la nekk. Ci kayit la nekk. Man day wax dëgg yàlla bu nu ma joxuloon 100 francs damay bëri, ndax man du ma lekk riba, du ma ko def. Yaa ngi dégg? Xam moo ci diggante boobu noonu sax, donc maa ngi woon ci contrat maak Moget ak Zarko yëpp, yaa ngi dégg? Am na combat am na fi joxoon Kaolack, moo doo bëre Double Tyson. Yaa ngi dégg? Kooku këtagoon mu Ibou Bambara, maa ngi koy ziar wér, muy nit ku baax, ku comprendre. Yaa ngi dégg? Di nit ku baax wax dëgg yàlla, koo xam tiitul daal. Xam nga bi ñu waxtaanee ma ak moom, ma ne ko man day bëggoon naa ñëw Kaolack bëri si ak Double Tyson foofu noonu, ndax waxoon nañ suñu wax ba pare ba média bi ñëw. Yaa ngi dégg? Kenn ku na nga yëkkati li ngay teg ci loxoom, nga teg ci loxoom. Mais ci diggante bi dama am contrat boo xam dafa ma lii ak Moget, mu ne woon sa coronavirus ba moo jur sa sama combat xoyantaan bii. Léegi la fi mu toll ni contrat boobu mu ngi dox ba léegi nii, awma droit bëril keneen instant bii nii ku dul Moget, ndax ci contrat am laa ne avocat bi signé na, sama ménagère signé, man ma signé. Moom tamit mu comprendre ma wax dëgg yàlla, na ma baa ma ngeen amul benn problème, yow léegi bu soobee yàlla àggalil combat boobu, après ñu gérer ma yow. Xam nga ma ko ci sant di gërëm, may gërëm Pambaay mi nga xamante ni mooy suma kilifa bi nekk Kaolack, nekkal ma foofu, borom Kamadooki ak ñoom vieux, maa leen di ziar ñoom ñëpp quoi. Xam nga ma wax ni Abou Bambara nit ku baax la, yàlla na ko yàlla sama borom aar. Du yàgg dara dinaa ñëw Kaolack gisee yow incha allah rabbi. Noonu la fa demee nag, mais pour le moment moom ñu ngi sama combat Zarko di ko préparé wax dëgg yàlla.
Mu nekk combat boo xamante ni bañ ne Baye Mandione ak Zarko, ñu ne Baye Mandione lan moo tax mu jël Zarko, ndax Zarko gis nañ toog na ay at bëriwul, mu ñëwaat. Combat boobu noonu lan moo tax choix la, wala da nga bëgg a jël Zarko am loo bëgg a wane wala lan?
Non, du ay choix de, ay Zarko du ay choix, non, dafa ku dafa yàgg yàggal moo jur sama combat xoyantaan, déggoo de. Ndax ñu bari ñu may wax loolu, journaliste yi bari, pourquoi nga daan roi des arènes bu Gambie ba pare dama ñëwee waat di bëri ay Zarko. Zarko demoon na voyage yi, yaa ngi dégg, ci diggante mu ñëw am benn combat bëri champion mbay guy, yàlla may ko ci ndam, ñu ne pourquoi may bëri ak moom, te xamuñu sama combat xoyantaan bi sax ma Zarko moo ko jiitu. Nit ñi nag lu bari comprendre loolu quoi, ñoom ñu yaakaar man damaa wàcc di bëri Zarko, du question ay wàcc yi. Yàlla suñu borom moo tuddoon ne maa Zarko balaa maa génn àdduna dañuy bëre ma ak moom, balaa moo génn àdduna dañuy bëre, te làmb moo ñu boole, te wax dëgg yàlla champion la, gaynde la, mu ngi def ay preuve am quoi. Xam nga man tamit maa ngi yàlla mu may dimbali, maa ngi def sumay preuve. Xam nga combat la boo xamante daal ba wax sénégalais yi mooy na neex, waaye nag li ma ci gën a neex mooy muy man di moom lu waaye di wax rek incha allah rabbi naka téye ci xolam bu bis baa mu def ko, ndax ñu def ay gor lan. Mais tey dafa bëri mbër yoo xam ne ñuy signé yow contrat, wax ay wax yoo xamante ni ba nit ñi naan hey waaye kii gayel dégg li mu wax, kii mooy gërë nangam. Yaa ngi dégg, arbitre sifflé nga ne xaa ñu taxaw yi ne le man bëgguma loolu.
Mais Zarko ak bi am na différence, ndax gis nañ ni ñëwam dafa ñëw combat ak mbay guy gi, ñëpp di wax mu indi doole, indi entraînement, indi ba pare ñëwam bi dafa gën gaynde goo xam te ne dafa mel dafa gën a mer. Ñu gis ni mu daan xale bu nekk si yoon. Est-ce que tamit amoon lenn loo xam te ni tey bu démb doon tey doone Baye Mandione doon bu démb doon tey du ko jël booy?
Man de suma bopp laa xam, xaw ma Samba xaw ma Demb, mais combat Zarko ak Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui du ma ko blâmer ndax champion la, xale la, mu ngi si yoonam, def na ay preuve am. Yaa ngi dégg, laa man ak kii daan mooy daanu, tegal na fi ay victoire am, yàlla dogal na Zarko ñëw na, Yaa ngi dégg, jour boobu Yàlla mënoon Zarko mooy daan, Yàlla may Zarko ndam. Mais bu yaakaaree ni Mbaye Gouy Gui boobu mu daan ak bii benn bokkul. Non, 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 bokkul. Mbaye Gouy Gui nag sama rakk la, mbër la, lépp la nag. Yaa ngi dégg, ñoom ñaar seen contrat, kenn ku ne aalu aalu yu métti ba man sax yaakaar na ni Zarko mi ba ne fri Mbaye Gouy Gui, Mbaye Gouy Gui wenn la ngay def, ndax communication bi Mbaye Gouy Gui doon def. Donc champion la quoi, xam nga. Yàlla dogal nag Zarko Yàlla may ka ndam, Yàlla na ko jik Mbaye Gouy Gui ba ma tey combat Yàlla may ka ndam. Mais wax dëgg Yàlla, non, non, bokkul. Te ku ne combat bi Zarko jugee moom Mbaye Gouy Gui ak sama combat ak moom ñooyam bokkul. Wax dëgg Yàlla moom ku soxorul di nga xam ni bokkul. Waaw. Ndax man lépp loo xam wax naa ko suma nawle moroom góor, sama nawle julit, sama nawle ngor, damay jéem a appliquer loolu ma def. Du ma mbëri nga xam dañuy ne signature contrat ay yuuxu wax a wax a wax ba nga naan kii ba du sifle day rey wax ji. Heure bu sifle mu am tànk ginnaaw, man du ma genre mbëri yooyu. Man su ma waxee rek damay bëgg sa jour rek. Saa ma raayee heure bi di ma raay, sama xel li ciy nekk mooy man day signature sàngam waxoon naa kii sama nawle bi nangam. Boor bi ne sifflé du ma gën a gore. Moom nag bu ko neexee ay waxam mën naa daj ma dox si ko mu anière, waaye man du ma anièreal góor ci kaw suuf, même ku dul mbër sax.
Kon di ngeen tey parce que moom nee na du arrière ak yow boo leen bëree. Nee na boo leen bëree di nga am loo fay fekk boo leen xeexee.
Soxna si, gars yi loolu la may wax, gars yi loolu la ñuy wax. Ay du ma anière combat bii sa kaw laay dox, boo doxee sama kaw mu dox sa kaw, yàgg nan ma kaa wax. Te ñi ma ko wax ñëpp barki Yàlla ba du wàccee loxo bu ma nee xaas suul samay tànk raam ñëw farfa da ngay anière. Mais xoyantaan lu ma waxoon, boo taxawee ma dóor la nga daanu, boo bëree ma daan la, te foo taxaw naa la fekk. Mais xool bëri bi sifflé, dama ne xaas bu dem taxawee fee dama xaw a rus, dama am kersa ci biir combat, billaahi wallaahi tallaahi. Ndax xam nga mooy problème bi, ma ne pourquoi xoolal kii li ma wax 2STV taxaw tiim ma, boo xeexee ma duma la, boo bëree ma daan la, maa la man maa la ëpp doole. Ëpp na fërit ma wàcc dox si ko mu anière, te ba ma anière dama am lu ko def glace, billaahi dama xaw a tayal sax, ma ne waa mais kii moom li waxoon yëpp mu ngi anière nii, xam nga. Gars yi maa yàgg a def loolu quoi, ma ñaan Zarko lay war a soli bu mu def loolu wax dëgg Yàlla. Waaw, maa ngi koy ñaan loolu wax dëgg Yàlla, xam nga. Zarko mooy kan? Mais Zarko mbër la. Yaa ngi dégg, si Modou Lo la nekkoon, booy Modou Lo la woon, te loolu lay bay ak bañ Modou Lo safar laa sax.
Nee nee nee, yaa ngi koy tooñ, yaa ngi koy tooñ.
Ko maa ngi koy draaya ba ne ko man bëri naa sa patron Modou Lo ngay moom mu ne dafa naaga de, mu naan kooku du sama patron, man Zos mooy sama patron. Yàlla yàlla jibaara ñoom ñaan nag wax dëgg Yàlla, xam nga Modou Lo champion la, roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla sama borom jàppale, xam nga oyofal yàlla bi si kawam. Mais Zarko ma koy wax ni ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, moo Modou Lo ñoo nekk doon parcelle muy neex, xam nga. Mais bu demee sax doy ma conseil, damay wax rek nag, waaw, ndax nit ku nekk ay jullit lan, bu làmb ji jeexee làmb ab foog kase la nag. Mais ma soon ñoom ñaar mun naa na wax dëgg Yàlla, ñëwuma pour jaxase leen du dara, man du ma jaxase nit ak nit. Ma soon tey Modou Lo ak Zarko dañuy mel ni comme mburoog soow, du ma ne man damaa war a bëri Zarko rek moom Modou Lo neexoon may jaxase, du ma def loolu, du ma genre boobu de. Ma soon ñoom Modou Lo dañuy gën a nekk cere soow, gën a jàppante ba ci combat bi sax Modou Lo ñëw jàppale ko entraînement. Yaa ngi dégg, Modou Lo ñëw jàppale ko entraînement, Modou Lo ak Ama Baldé, Zarko dem jàppale ji Modou Lo entraînement, ndax ñoom ñaar Yàlla dogal na seen diggante démb la woon. Kon nag war la ñaaw quoi, ndax lamb ju dara am folo day jeex, mais nañ gën a sàmm seen diggante. Yaa ngi dégg, man nag dama jékki-jékki cuq Zarko di ko tooñ affaire yooyu quoi, man sa patron laa bëreel nangam ak nangam, ne nga damaa ragal, dama si Modou Lo nga nekk ndax baa mi kon dafa ragal. Mais su ma waxee loolu day tàkk yuuxu, man Modou Lo du sama patron, man Zos mooy sama nangam ak ma koy wax ñoom ñaar nan gën a lii quoi. Wax dëgg Yàlla Modou Lo borom baax la, amul problème. Te Zarko xam naa ne am na xët-xët nii rek, mais Modou Lo kilifaam la, patron la, na dem. Yaa ngi dégg, nu gën a nekk benn ñoom ñaar quoi vraiment.
Fan yi jaaxal gaa yëpp Modou.
Sorti lan la?
Gis nañ ko, xam nga muy tari alxuraan ay aaya yoo xamante ni macha allah ju bari dañ doon am fu ñu doon classé mbër, tey ñu gis ni ah.
Soxna si wala benn secret nag, gars yi nan bàyyi mbëri ñuy jàpp yaakaar ay dof lan, wala jàpp mbëri ñi gaa yi ngem bu def yaram ne si géew bi rek ñu yaakaar yow jàngoo alxuraan, ñu yaakaar ab bàyyi ma nga wala ab jaahil nga. Ñun mbëri barke rasulillahi ma xamul la ñaangam nag, Yàlla moo ñu xiir ci làmb ñuy def nii rek de. Mais tey lu doomu aadama yi def fii ci réew mi ñun mën na loolu, ma wax la ko tey. Te domaine yëpp nag, domaine yëpp tout, mbër mën naa nekk président de la République, mën naa nekk ministre, mën naa nekk lu ne, mën naa nekk avocat. Mais ay doomu aadama ay nit lan, mais mbër métier la rek. Moo xam te ne yow man su ma waree bëre dama ciy nekk, mais su ma jógee stade si mina boobu ma teg ko fee, maa ngi ci yeneen pour muy leer. Am boobu ni sol rek dem présenté wu def la ñuy def. Yaa ngi dégg, bu ñu paree ñibbi suñu njaboot, yaa ngi dégg, gérer famille, yaa ngi dégg. Mais Modou Lo taxaw ci publiquement tari alxuraan lee war na jaaxal kenn, jullit la, bàyyam jullit, yaayam jullit, bu taree alxuraan wàcce na, yaa ngi dégg. Waaye dégg ma la, mais mbëri am na mbëri yoo xam wàcc nañ kaamil. Modou Lo mën naa wàcce kaamil, Keneen ak keneen mën naa wàcce kaamil, ñu ay jullit la ñu, bu fàtte loolu lépp, làmba ji am folu dara. Mais après nag buñ jugee ci bëre, dañuy ñëw suñu njaboot. Yaa ngi dégg? Doon ay jullit ne comme ñëpp, di jàng alxuraan. Yaa ngi dégg? Di xam li Yàlla wax, di xam li Yàlla tere, di xam lépp. Mais ay nit lan de loolu. Man da Modou Lo li mu tere alxuraan jaaxaluma de. Ah mais doomu jullit am na droit wàcce kaamil, loolu dara new ci.
Mais tey bu fekkee yéen loolu yëpp xam ngeen ko, ñu gis ni làmb ak mystique, parfois nit di def dara mbër, sa morom mbër, ñii ne diw moo ma def lii, moo ma yàq, moo ma def lii, moo ma def lii. Est-ce que loolu tamit yéen ci
Man ay diw moo ma def nangam, man góoma yooyu na bëri bàyyi yooyu, ay diw ma yàq, diw ma nangam, nan bàyyi yooyu. Nga sono si man mi wax yow nii ba balaa may ñëw àdduna, balaa may juddu, Yàlla programme moon na samay mbir. Bàyyi ma njoon bu ñëwee àdduna, bis bii dina kontaan, bis bii dina mer, bis bii dina jooy, bis bii dina wér, bis bii dina feebar, bis bii na dee, bis bii nañ koy suul. Yàlla programme sama mbër, samay mbir bu yàgg-yàgg. Kon nit doomu aadama lépp lu xëpp sa kaw jox ko Yàlla mu oyof. Mais tey ma dem bëre daanu, ñu daan ma ba pare ma taxaw naan faama ma waxoon bët bii, faama ma xeex, faama affaire ñàkk fayda yooyu. Su mbokki mbëri nan bàyyi loolu, nan bàyyi loolu te xam ne boo amee ndam doo taxaw di ko génn kenn naan diwoo tax ma daan. Kon pourquoi boo daanoo ñu jékki-jékki xool kenn mere di nankaan ay kii moo tax ma daanu, moo ma xeex. Yow kii ne ki nga naan moo la xeex yàkkate ne yaa ngi fay ko ay millions yow mbër mi, te yow ki nga naan moo ko xeex, yaa ngi dégg, ki nga naan moom moo la xeex, yow yàkkate ne sax ci wàllu wërsëg. Mais kooku nu mu la xeexee? Kooku boo amoon lu muy xeexee nit mu def ko si boppam. Man mbër laa, damay bëre nag balaa ma bën mbër, mais suñu mbokki mbër nan bàyyi yooyu. Xool nit bu mu yàgg rek naan diwa ma yàqal, diwa ma def nangam. Fii ku amoon looy defaraat lu yàqal nga def ko sa bopp. Su ma amoon bàyyi ma joon ba amoon lu joxe ndam du daanu ci làmb. Mais ñaata defet laa fi am, ñaata victoire laa fi am? Su ma amoon lu yàqal nit, yaa ngi dégg, wala lu joxe ndam, mais sama bopp laa koy def pour muy leer. Mais tey da ngay bëri gi daanu, ab seytaane boo xam daa jigee bër mu ñëw sa wet naa laan diw du yore la bañ, diw ba ngay bëre ji fee toogoon mbër mi nga bëre la foral. Bu ko foralee moo xam xol Yàlla moo ko def si doomu aadama, ku ko neex la ciy def. Man ni ma gis ni sama làmb li tax ma xaw a metti si benn côté sax, xaamee ma supporter, xaamee moom noonu, xaamee ma ko ak ma bëgg, man ñëpp laa yemale. Waa kër dañ koy wax, waa kër yow man yow sa mbër jaaxal na ma. Mbër yi boo ñëwee seeni kër balaa nga faa dugg bay gis mbër mi di nga daj ne, mais yow fii man dama la naan sax su may nelaw sax nit di ma yee, nit di ma seet, yee leen ma ma jug mu ñëw agsi. Yaa ngi dégg? Ay waa kër gi ay yoroo jukki mbër rek am mbër day fiir te yow fiiroo, mais lu fi jar ay fiir ak ay nëbbatooy laaxal lu ko fi jar. Mais tey damay dee, damay génn àdduna bu jotee, mais su ma génnee àdduna dañ may teg si jaag, ci bant lañ may teg, bant boo xam te ne li may jar sax matul 50 000, teg ma ci suuf lan may teg ci suuf si. Léegi ñëpp a may tiim nii, mais xaw ma kan mooy téye sama jaag, xaw ma kan moo may ñaanal, xaw ma kan moo may tuddal Yàlla si karal ma, xaw ma kan moo may suul, xaw ma kan moo may nangu ci bàmmeel. Kon lan moo tax nag man ne ci àdduna tey du xool nit di am ci moom xel ñaar di soxor, wala may xool nit di am lu may laam-laamee ci moom? Damay jàpp ne ñu ñëpp ay mbindeef la, ñoo jugéendoo ci maam Adama ak Awa, muy tubaab bi, pël bi, soose beeg, naar beeg, indo beeg, ñëpp a ci bokkam, ñoo génn guum la jógee ci mooy maam Adama ak Awa. Kon nag ñun nit ñi ay mbokk lan war a wat nag ala jullit yi, ay mbokk la ñun ñëpp. Làmb ji sport la, mais fo la. Man tey damay wax te Yàlla tax, wallahi tey bu fekkee mus naa bëre mbër ma dalee bëre ba léegi toog benn sëriñ te jour dama koy wax nag ni ñaa bàyyi yoon lu muy wax nii, kon kii na bàyyi bëre, ah bu fekkee gëmul mystique. Te li may wax lu ne ci sama xol la, billaahi wallahi tallaahi, ci weeru koor la nekk. Musuma bu ma dalee bëre bëre du dama rus loolu, rus toog sëriñ nankaan defal ma li, yeewal ma mbër wala takkal ma mbër wala nangal ma mbër, dama ko rus. Du ba billaahi wallahi tallaahi, du lu ma tiim moo tax may wax, ci weeru koor la ne. Dama rus loolu, ay taxaw naan defal ma li mbër, dama ko rus. Am na sama mag ñooy ànd ma ak moom, maay ñeente bi rakam topp ma si moom sax. Yenn saa dañuy toog kilifa ci wàllu ñaan, mu ne ma nan dem ma yóbbu la ci kilifa diw. Bu ñu toogee kilifa googu waxtaan ak ñun, sa combat bi koy bëral, ñu ne ko diw la ñuy bëral. Ah combat bi, ah Yàlla sama borom defal ndam, ma ne ko amin, tàllal samay loxo. Su ma tàllal samay loxo mu ñaan ëf, ma ne ko waaye góor gi jërëjëf waay, kon ñu ñoo dem. Ah ñu ñoo dem, am na yu ma defaroon sax pour yéen nangam ak nangam. Bu dee càngat moom damay jël, wax dëgg Yàlla, bu dee càngat moom Yàlla Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la Yàlla yónni, mooy gën di mbindeef lu Yàlla bind, moo tax moo na ñaan mooy ngàndaay jullit te ay jullit lan. Yaa ngi dégg? Soo ma joxee ay biteel na ma boo demee sangul, dinaa sangu. Yaa ngi dégg? Boo ma joxee téere na ma demal takkal, dinaa takkal, ndax nit ku ne am nga droit aar sa bopp nag. Mais pas nag def ma dara ngir nit loru, defal lu bon. Yaa ngi dégg? Ndax man ma am ndam wala ma am xaalis tax may def li lu bon. Bu fekkee dinaa def loolu man, Yàlla bu ma am dara ci àdduna, Yàlla mu am benn ndam ba keroog may génn àdduna. Xalaatuma ko, làmba jaralu ma loolu. Billaahi wallaahi taala, sona si làmba ji ñu ngi ci yëngu de, billaahi wallaahi taala am folo. Balaa ngaa xam ne am folo, combat lu mu rëy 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 rëy, ñu naan combat diw ak diw dimanche, nga dem stade mu fees del ambiance bi. Mais xoolal bu nu bëree ba pare ba kenn daan, bu ne ñibbi rek affaire bi commencé naa soof.
Bu ñu ñibbi rek, nit ñi seen xel muy génn si combat boobu, léegi ñu ngi xalaat beneen combat encore. Kon lan moo fi jar yenn yi? Ah, du ma taxaw du xalab, xaw ma kañ laay bàyyi bëri de, mais du ma taxaw ci àdduna wallahi di sànni benn mbër xeer wala may xalab benn mbër xeer. Mbër bu dëkk Caaroy rek, bu dëkk Ndar ak bu dëkk fayen ak fayen laa yemale, mbër yëpp laa yemale. Donc nag am naa mbër yoo xam ñoo bokk dëkk ma ak ñoom, ku ciy bëre damay ñaan Yàlla sama borom may la ndama, mais du tee nag ña ngay bëral ay say ay suñu nawlu jullit lan. Du ma leen ñaanal loolaa nga ci àdduna, mukk ci àdduna, ndax làmba gi du dara, am fo kese la wallaahi. Aha.
Beneen mooy gis nañ ne combat Bombardier ak Eumeu Sène ñëwee, da nga conseil, da nga doon conseillé Eumeu Sène.
Eumeu Sène lan laa koy conseillé? Man dama kaa dàq bëre ba koy conseillé. Lan laa conseillé Eumeu Sène? Eumeu Sène Yàlla moo ñu boole boobu, man bëriwuma, boobu bëriwul, te loolu mu ngi yooyu si magam Pam Ngom temps yi muy simb. Man ma ne xale bu ndaw sob loolu nag dëgëroon bopp. Fu Pam Ngom di simbi rek damay, su ma demul géej damay dem foofu seetaan, nekk xale bu ndaw di seetaan, di xool Pam Ngom lu muy def, affaire bi neex ma quoi. Yaa ngi dégg? Saa yu Pam, yenn saa yi Pam Ngom daan simb ci digg ba rek xëcc ma, boobu xale bu ndaw laa, dama bi ma wax mu dugg si biir, bu duggee ma dugg daal di bàkku def, maanaam fecce yi nii fecc moom moom laay fecc. Yaa ngi dégg? Pam Ngom dem ba xàmmee ma ci si xàmmee ma carrément. Mujj gi okru yi mu daan diwoo nii, man la ko doon jox, ma ñëw fi marché ci ku ñuy wax Kabe, jënd ko, dem daaru Pikine fekk foofu. Yaa ngi dégg? Jox ko lu ci bëri su ma ko yóbbul okor bi nii. Donc temps booy laa doon de, barki Yàlla maa la gën sama wekkin, man sama xaalis jënd okor dem yóbbul ko Pam Ngom. Su ma ko yóbboo foofu noonu, après yenn saa yi ma ñëw du ma ko fekk, ma fekk fa Eumeu Sène, ñu ñaar rek ñooy toog nekk. Donc Eumeu Sène moo mag, ñu nekk doo fa maag moom affaire yooyu quoi. Ba mu commencé moom di bëre, ba Eumeu Sène commencé bëre, Eumeu Sène saa buy bëre boobu ñoom ñu ngi entraînement fee Busuro mbal tubaab quoi, fële si kaw côté Kéba. Léegi man dama doon dem foofu noonu si ñoom chaque àjjuma, ñoom contact ñoom àjjuma ba àjjuma la doon contact, àjjuma alxamis, non alxamis àjjuma la doon contact, récupéré samedi dimanche leen ñu ñëwaat journée dañuy physique ñoom. Mais dama natt na seen jour contact muy alxamis ak àjjuma, daan dem fekk ñoom ba seen ay ñoom Fajur aaw Balla Beye numéro 1 ak Baboy numéro 2, ñoom Pape Cissé, ñoom Ndiaga Diop, ñoom ñëpp. Man ne xale bu ndaw toog foofu di leen xool ni affaire yooyu quoi. Kon su ma diggante Eumeu Sène du ay combat, du ay dara. Bombardier su ma mag la, ni mu nekkee kilifa Bombardier, Eumeu Sène nekk magu Eumeu Sène, noonu la nekkee suma mag, ndax moom moo nu jiitu ci làmb ji. Yaa ngi dégg? Non, Eumeu Sène moo jiitu Bombardier ci làmb, mais man Bombardier moo ma, Bombardier waaw moom moo ma jiitu ci làmb. Yaa ngi dégg? Kon suñu kilifa la, ni Tyson nekkee suñu kilifa, Yékini nekk suñu kilifa, Moustapha Gueye nekk suñu kilifa. Kon ku la jiitu ci li ngay liggéey rek, moom mooy si kilifa ci loolu. Kon nag boo dee bëre Eumeu Sène, yaa ngi dégg, ñoom ñaar ñooy bëre. Am naa droit tey Eumeu Sène war a bëre ak Bombardier, yaa ngi dégg, man ma taxaw toog fu ma toog, yaa ngi dégg, ñaanal Yàlla soo sama borom may Eumeu Sène ndam, ndax Eumeu Sène moom la ma Yàlla booleel. Mais Eumeu Sène lan laa koy conseillé? Ma ko dàq bëre ba koy conseillé. Yow booy conseillé da ngay conseillé ko dàq bëre, man dama ko dàq bëre ba koy, lan laa conseillé Eumeu Sène? Mais lan laa koy conseillé? Lan laa koy conseillé? Lan? Eumeu Sène bëre ba dem ba nekk roi des arènes, yaa ngi dégg, am fi bëre fee takkusaan bu ne, lan la ko Baye Mandione di conseillé? Mais boo amee ndam nag, boo amee combat nag, am naa droit, yaa ngi dégg, ñoom ñu ay Sénégal lan. Eumeu Sène boo amee ndam ci Bombardier, ndam bi génnu Sénégal. Bombardier boo amee ndam ci Eumeu Sène, ndam bi génnu Sénégal, ay doomu Sénégal lan. Loolu la kese, mais du dara, wax dëgg Yàlla.
Di ko bëggee waat bu baax a baax. Ah, waa diaspora ñu ngi leen di ziar, mais di ziar ki nga xam te ne moom mooy Khadim Dema borom Madrid, di nuyu Pathé 6 borom rajo Bajekano borom Espagne, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Mais Khadim ñu ngi lay ziar, doom nday nee na moom nee na su ma ne ko bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëwoon. Beneen bi mooy Siteu Papa Sow, foofu laay tëjee, noo gisee combat boobu?
Non, Siteu Papa Sow, ñoom ñaar wax dëgg Yàlla, xam nga combat bu neex la. Donc Papa Sow moom mooy grand ci làmb, moo ko jiitu ci làmb nag quoi. Mais Siteu ñëw na, xam nga Yàlla dimbali ko mu def ay jéego ba Yàlla boolante ci làmb, ñu waroon a bëre ñoom ñaar. Yàlla dogal combat ba amul. Yàlla moo ne woon seen premier combat du am, il faut accident bu ndaw am fa, ñu annulé combat boobu. Léegi nag taxawaat na. Yàlla na Yàlla soo borom defal Papa Sow wér, defal Siteu wér, ba bu jour ba ñoom ñaar seen combat la nga xamante ni moo ko yaaxoon, ku ne éviter lu mel noonu, Yàlla àggal combat bi, ku ci am ndam Sénégal moo am doom quoi, ay doom Sénégal la ñoom ñaar ñëpp.
Combat bi mën nañoo xaar lañu gisoon bii passé ci côté mobilisation ak ñu bëri favori yi ñu joxoon, mais tey ba tey booy jox favori ko jox favori?
Soxna si nag instant bii man ci analyse si combat man dama bàyyi loolu, ndax tey damaa ne ci ring bi bëri comme ñoom te keeguma suma ngemb. Mais bu fekkee da nga bëgg ku la wax nag ñoom ñaar kii moo lii kii lii, da ngay woo ko mel ni suñu père Max Mbargane wala ay Ay père Birahim Ndiaye favori, mais man du may taxaw naan kii mooy favori kee, ndax sama yeewu suba wóoruma.
favori favori. Mais dama lay laaj léegi, dama lay laaj léegi favori laa la favori.
Xaw ma koy favori de, man day wax dëgg Yàlla moom xaw ma koy favori. Non, affaire man ma ragal. Waaw, su ma ragalee dee di.
Ah. Sa Thiès ak Reug Reug xanaa di
Sa Thiès ak Reug Reug, da ngay dégg, Reug Reug suma rakk la.
Caare dëkk caare màgg caare yoroo suma kanam. Moo xam li bëgg, Yàlla na ko Yàlla soo borom defal jàmm ak salaam. Am Sa Kees tamit suma rakk la. Yaa ngi dégg? Sa Kees suma nit la. Du lay bëre Reug Reug rek tey. Ma ne sama rakk lay bëre, damaa war a xalab Sa Kees. Xalaatuma ko si àdduna, du ma ko def. Sama 100 francs Reug Reug boobu juddoo ba léegi mosuma lekk 100 francs, yoru sama ndekki, yoru sama añ, yoru sama reer, donc sama rakk la. Yàlla na ko Yàlla dem ba def ko roi des arènes, Yàlla na ko Yàlla may ci làmb loo xam amuma ko man bàyyi ma njoon. Waaye nag ko moom ak Sa Kees taxaw rek tax man may sànni Sa Kees xeer, du ma def loolu de. Dara jaralu ma ko ci àdduna, ndax ñoom ñaar ay doomu Sénégal lan. Bu nu bëree ba pare ñoom ñaar dernier plateau dañuy toog nga fa bu ñu toogee dernier plateau, xam nga la fay am kafree Sa Kees tooñ ka, Reug Reug tooñ ka, ñu kafante ree sànnante ay, yaa ngi dégg, diggante kan ak saaxo sànnante ay kalante affaire yooyu, yaa ngi dégg, kafree. Léegi nag combat ba taxawoon nag, léegi man baa ma gën fekkoon maa ñàkkam xel jàpp ni Reug Reug sama rakk la rek dama war a xas Sa Kees, dafu ma ko tey, dafu ma ko ëllëg. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lan, yaa ngi dégg. Reug Reug bëri na ba toll fi mu toll tey, Sa Kees bëre ba toll fi mu toll, Yàlla sama borom dogal seen combat ñu war a bëri. Yàlla na Yàlla sama borom defal Reug Reug wër, defal Sa Kees wër. Ay xale yu ndaw lan, kenn ku nekk la ngay fayeeku da nga koy yóbbu dimbali say mbokk. Reug Reug li muy fayeeku day yóbbu seen famille, dimbali yaayam ak ay rakki papam ya fa nekk ak famille ak képp ku ci Yàlla boole. Sa Kees bu fayeeku day dem yóbbu seen kër, dimbali ay waajuram ak képp ku ci Yàlla boole. Kon nag ñoom ñaar ñëpp samay rakk lan. Kon nag combat bu taxawee ñoom ñaar, baa ma yoon taxaw di sànni Sa Kees xeer wala may sànni Reug Reug xeer, man taxaw ma ne ma war a taxawee. Te sama position ci la mooy la ma la waxoon rek, ba léegi maa ngi takk ngeen ma di bëre comme ñoom. Du ma taxaw sànni Sa Kees benn xeer, xalaatuma ko ci àdduna. Bi sama papa gaañoo kenn jiitu ko fi, bi sama yaay gaañoo kenn jiitu ko fi, te day jékki-jékki oo ma téléphone, garab bi nangam ak nangam ak nangam ak nangam, man tey ma nekk nangam ak nangam ak nangam, loolu dafa rëy ci man. Kon nag bisu ñëw mu war a bëre sama rakk Reug Reug rek, man ma nekk ab dof, yaa ngi dégg, taxaw fii di ko sànni xeer, dama sànniwul benn xeer. Sport la, ñoom ñaar samay rakk la ñoom ñaar, aw ma benn problème. Ban problème laay am?
Sa ñaar rakk yi bëri.
Mais sama ñaar rakk ñooy bëre, mais ban problème laa ci am? Sport la, dañuy bëre tey, bu subaa ñu bokk seen ndey seen baay, ah jën a takk, mais ban problème laa ci am? Reug Reug sama rakk la, caara la yeewoo comme man. Yaa ngi dégg, may indi Reug Reug, waaw. Lan moo ki ne man may indi Reug Reug. Donc Sa Kees suma doomu ndey la, man may indi Reug Reug. Sa Kees suma nit la wallaahi, ndax bëgg ko gis yëg moo koy fay. Sa Kees man moo bëggal boppam. Yaa ngi dégg, wax ma ko carrément ma dégg. Combat bi passé, combat Bombardier ma seen ma toog stade bi, dafa toog fële seen ma daal di daw ñëw toog sama ginnaaw. Affaire bi def ma loo xamante te boobu ñu ngi wax ko moom Reug Reug. Ma ne kii bu ko neexoon mu ne baa ma joon mii kat Reug Reug rakkaam la, ñu ngi wax sama combat Reug Reug, xaaral ma daw ko. Mais koroog la ma gën a ñooxu tam, te booba ñu ngi dox seen combat Reug Reug, barko Rasul, affaire bi maa jaaxal sax. Bi mu ñëwee toog sama ginnaaw maa ngi naan si waaw booy bi moom lu muy def nii, kii ñu ngi dox ko moom ak Reug Reug ba na ñaan ci commencé débat, mu ñëw toog sama ginnaaw. Yaa ngi dégg, ragaluma, fiirul ci man quoi, xoolul sax ne kii moo Reug Reug ñoo dëkk, rakkaam la, mais gor su ne gor la. Kon man Sa Kees du ma gën a gore. Reug Reug sama rakk la, mais Sa Kees du ma gën a gore, du ma ko wax benn wax bu ñaaw nag. Yaa ngi dégg, lamba moo leen boole ñoom ñaar, ku nekk da ngay yóbbu sa njaboot, mais du ma ci wax dara lu bon. Yaa ngi dégg, Reug Reug nag Yàlla ko Yàlla sama borom taxawu, Yàlla jàppale ko, Yàlla aar ko, moo xam li tax mu bàyyi métier bi ñëw dugg ci làmb, Yàlla ko Yàlla sama borom defal lu kawe njortam ci làmb ak bépp mbër bi ngemboo caara yi. Man moom ku may xool seen ay dooma gis, ndax mbëri laa boole bëgg de, du moom naa fexe bër mi yeewoo caare ak mi yeewoo Pikine ak Ndar ak feneen laa yemale, ay doomu aadama la ñun ñëpp, kenn ku nekk lu yóbbu seen kër moo fi am. Yaa ngi dégg, na Yàlla sama borom jàmbal mbër yëpp, mbëri amul combat, Yàlla jox leen combat, ñu fay leen ay millions yu bari, ñu yóbbu seen njaboot. Yaa ngi dégg, maa ngi ñaanal mbëri Sénégal yëpp, Yàlla na Yàlla sama borom aar, Yàlla sàmm leen ba sama adversaire bi moo war a bëral muy Zarko. Donc lamb moo ñu boole pour ay benn 5 minutes wala benn 2 minutes, combat bi jeex. Lan na am comme ma Zarko na am. Waaw, loolu tax laaj ma loolu yow, mais bu ko fi Yàlla bàyyee, bàyyi ma fi kay, moom wér, moom wér, dañuy bëri incha Allah. Yow laa lu tax nga xalaat sox nga jékki-jékki naan ndax combat bi na La ma tax du am, dañuy bëri incha Allah bu fi Yàlla bàyyee.
Man de, est-ce que combat bi, waaw, combat bi.
Waaw, doucement sax, yow la ma tax nga laaj ma question boobu nga ne ndax combat bi.
Combat bi dina am.
Loo ki dégg ba tax nga naan du am?
Non, combat bi comme boo réer ñëpp de, xam nga comme que neen da ngeen koy maye gratuite, ñii ne dañ koy combat, xam nga seen combat dafa nekk lu.
Loolu de nag wax dëgg Yàlla promoteur la concerné, la ma concerné, la concerné ay maye gratuit rek, jaay bi yeeg amateur laa koy maye.
Combat bi dina am ndax ko avorté woon na affaire yooyu noonu.
Man na ñaanum Yàlla am avorté waat day am incha Allah, loolu la ñaan Yàlla. Wax soxna si bàyyi yooyu yaay nag yow ne ci préparation di préparé Zarko ne fee di préparé ay mbokkaam, man may préparé wu.
France la.
Nu ñaan na nekk Màkka ñuy préparé wu, yaa ngi dégg.
Nga naan ay combat bi naa am du am bi wax loolu, Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo jàmm ak salaam, mu am ci jàmm ak salaam incha Allah rabbi, mu Yàlla may ko wér bu ko dara dal, Yàlla may ma wér bu ma dara dal ak bépp mbër boo xam bokk ci journée bi, muy Ama Neex, muy Lagrose, muy doomu Dangu ak kii oh Jordan ak Baara Ndiaye.
Ah, Baara Ndiaye, est-ce que boobu dina am?
Baara Ndiaye ak kii.
Baara Ndiaye déposé.
Muy bëral waxuma doucement, Baara Ndiaye ak kii.
Ak Cobra.
Kii mbël yaay, Yàlla may leen jàmm, Albouri ak kan kii bi ki bëral.
Baara Ndiaye, est-ce que blessé wul?
Albouri ak Mame Ndiambane, Yàlla may leen jàmm ak salaam. Promoteur bi nga xam moo tëgg combat bi, Yàlla may ko wér. Leelu jaan ak kii, Yàlla na Yàlla ba mu bëroon fi, Yàlla am benn combat bëre feneen, am benn problème, Yàlla ñu Yàlla may wér ñun ñëpp quoi vraiment. May tàggu mbër doucement ah du ma tàggu doucement.
Yoon tàggu.
Maanaam waaw, man danaa toog ci émission wax ba pare gërëma suma papa suma la muy Tahirou Sarr mi ma jël ma def ma comme doomam ji mu jur, ne ma yaa Mouhamed sama taaw laa yemale. Loolu ku la ko defal defal la dara ci àdduna, yëkkati ay teraanga di ma jox, xam nga sonn ma ci lenn wallahi. Suba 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 bu ko neexoon bu ne woon bàyyil bëri suba ma bàyyi bëri.
Tahirou Sarr.
Waaw, su ne ma woon bàyyi ma goon suba bàyyil bëri ma bàyyi bëri wallahi, mais moom moo bëgg a jàmbaar. Billahi wallahi taala, Yàlla ko Yàlla sama borom aar moom ay soxnaam ak njabootam. Nit ku baax la. Koor gi bi muy commencement koor gi ay social lu garaaw la def, joxe ay suukaru koor ñi ko Yàlla booleel ñëpp, kenn ku nekk dafa nal teranga. Te bu korité ñëwee noonu la koy defee, te même bu dul koor du korité mu ngi tabax ay juma, tabax ay jàkk, fu ne mu fay dugal loxoom. Yàlla na ko Yàlla aar. Damay wax ne Sénégal moom moo ñaar ñu mel ni Tahirou Sarr kenn dootul sonn, ndax fi mu toll ni nit ñi ñoo sonn. Jamono ji dafa laaj tey Yàlla wërsëgal alal ñu gëstu néew doole yi, ndax xam nga la mooy problème bi instant bi xoolal ci weeru koor la nekk. Billaahi am na paax boo xamante ni wala mère boo xamante ni instant bi amul na ci xelam ay man fan laa jëlee ceeb bu mat sóor, fan laa jëlee dépasse bu ma toggee ndogu. Yow nga toog sa kër denc ay milliards, yaa ngi dégg. Mais nag xamal laa la ñaar de, gis nga Tahirou Sarr boo gisee muy dimbaliwaate nii, yaa ngi dégg, dafa jaar ci jafe-jafe. Tey boo jaaree ci xat-xat judd ci famille, yaa ngi dégg de, famille moom famille daara la judd. Waaw, famille non dañuy waxtaan rek, lépp ci la bokk. Waaw, dëgg la, mais famille daara la bokk. Tey am na foo xam boo fa jaaree ci àdduna il faut nga dimbali waate. Mais tey su ma juddoo sama papa nekk milliardaire, sama yaay nekk milliardaire, du ma xam ku sonn. Mais tey bu fekkee damaa judd ma ne ci xat-xat, yoruma dara, daanoo ko jug lu ne ma koy daj ba xëy bis Yàlla dimbali ma am alal tey. Yaa ngi dégg, su fekkee gor laa dinaa ne man fa ma toll woon ci jafe-jafe xat-xat instant bi am na fay doomu aadama yi fa toll, kon li ma Yàlla wërsëgal naa ko bokk ak ñoom. Kon nag ñi def ndimbal ci koor gi yëpp, dimbal doomu aadama, Yàlla sama borom fay. Ñi nga xamante ne ay milliards lañ denc wala ay millions dimbali wuñ kenn, Yàlla leen Yàlla ñàkkal seen xaalis, seen xaalis nekk ab doom bu war a dara. Wasalaam.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.